Macha Allah, jàmbaare lool. Boobaak léegi yéen a nga ca bawu leen. Kon di sant suñu borom ci bi nu taxawee tey 18 at ginnaaw si di ko màggal.
Jërëjëf, xibaar yi ci kàllaama wolof.
Xibaar yi ginnaaw bi nu ziyaare ñëpp, ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Aw tiis muy accident bu métti biig ci fi nga xamante ni mooy ca Fatick. Juróom-ñeent ñu faatu, juróom-ñaar ñi ci saa si la ñàkk seen bakkan, ñaar ñeneen ginnaaw rawal gi ci urgence hôpital bu Fatick. Ñu fàttali rek ne accident mu ngi amee ci route nationale 1 bi, diggante Njongoloor ak Diouroup, dip bus bu mbëkkante kup camion. Wàllu xibaar bokk na ci accident camion ba woon ci diwaanu Saloum, chauffeur ba doomu Mali doon ko dawal. Tey jii la ko yoon di àtte. Ci wàllu topp gi nag bokk na ca ak paate ak it jurali askan gaañu gaañu ci lu mu tayul. Ñu fàttali ni jéey ji mu ngi amoon 15 ci fan ci weeru ut wi nu génn. Weeru ut bi la amee kon ca diwaanu Saloum. Tiis weneen, làquk ku tedd ki Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Démb la daal di kon wàcceeb liggéey ci 90 fukkeelu atam ak juróom-benn, 14 ci at ci xilaafa gi, moom juróom-benneelu xalifa bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Jébbal nañu ko sunu borom ci armeer yu Baxiya ci Touba Mbacké. Touba Mbacké waajal màggal gi, kilifa yu Sénégal naka noonu ci wàllu préparatif yi amaloon ci ndaje démb ci ministère de l'Intérieur. Jëwriñ ji nu dénk fànn woowee, Antoine Félix Diome, xamle ni nan ko baaxoo rek kilifa yi daan jël matuwaay yëpp ngir màggal gu jaar ci yoon. Màggal gi it, ku tedd ki Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre di fàttali mbooleem taalibe yi ñu bañ a rek daal di fàtte jàngoro coronavirus mu ngi fi ba tey. Sàkku na ci ñëpp kon ñu daal di wàccoog matuwaay ni ko kër docteur waxe. Ministre des Transports aériens ak directeur général aéroport international Blaise Diagne gindi ko am na seen digg, Alioune Sarr ak Doudou Ka. Mbébét gi benn la ñu ne jamono yi mooy fexe ba jëmu gi fa njiitu réew mi joxoñ ci wàllug yoonu Dakar New York ñeel Air Sénégal, ñu daal di ko matale. Mbébét googe bokk na ci at mu ne ñu am 1 550 000 client ñeel roplaan gi diggante Ndakaaru ak New York. Air Sénégal, xam ngeen ko, moomeelu Sénégal. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbali xibaar yi ak tiis, naka noonu it di jaale mbooleem umma islam bi, waaye it yoon wi, xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak it njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, ginnaaw làquk xalifa bu tedd bi di xalifa Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall. Démb la daal di wàccab liggéey ci 90 fukkeelu atam ak juróom-benn, moom juróom-benneelu xalifu Baye Fall. Ñu daal di ànd ak Pape Balla Gueye ci leeral yi.
Ñu ngi nii jébbalu si ak njabootu Seex Faal gépp ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ñu ngi nii. Moom mooy jëwriñ Sëñ Tuubaa ji, moom mooy jëwriñ sa jëwriñ ci yow ko jëwriñ Sëñ Tuubaa. Kon bu jébaloo ñëpp jébbalu nañ. Kon nag Seex Faal a ngi nii.
Génnuk àdduna Serigne Cheikh Jëmb Fall doon na loo xamante ne jural na tiis ak naqar askanuk murit gi, rawatina Baay Fall yi lee.
Waaw, ñun de suñu xol moo tooy bu mënuñ cee wax.
Kër ga mu dëkkoon ci diwaanu Mbàkke, moom xalif général Baye Fall yi lee, daanaka askan wi yëpp daal di daw jabali fa gannaaw ba ñu yégee xew-xew gi lee. Ñenn ñi nag ngi daal di defal seen bopp, dañuy mujj di sikkar. Ñi ci des seen xol tooy, ñuy daal di daanu yéeseek yu ni mel. Fii nag daanaka kàddu yi benn la. Serigne Cheikh Jëmb Fall nekkoon na koo xamante ni nitu Yàlla la, nekkoon taalibe Baye Fall goo xamante ni liggéey rek moom la daan def.
Dundam gi yëpp nag mu jeexal ko si liggéey moom Cheikh Ibrahima Fall, nekkoon fi nag ku fi taxawaloon yoonu Baye Fall, kër moom Cheikh Ibrahima Fall, di jëfe ndigal yi ba noppi, ku ñu ràññee la si yoon wi, koo xam te ni ku Sëñ Fallu nawoon la si liggéey jumaa ji ba tuddee ko Cheikh Juma.
Ndax Baye Jëm moom dafa doonoon kenn ci ñun lool. Waaw, li wétu wóor mooy ñun moom ñun dañoo ñàkk. Waaw, parce que ñun ak njabootam la woon, bokkoon si njabootam, sës ak moom ñoom moom lool sax. Waaw, waaye moom daal doy na waar lool, ndax 100 at moom ko dund ku nekk moom, wax dëgg Yàlla, day ñaan suñu borom ni yokki leeram, taas ñu si barkeem rek.
Mu amoon lu ëpp 90 at, Serigne Cheikh Jëmb Fall nekk njaboot ci Serigne Moustapha Fall. Ñu ngi ko denc nag daanaka ci benn waxtu ci fajar gile ci sëg yu bàq yi, ci teewaayu ki Serigne Cheikh Abdou Latif, Serigne Fallou Abdou Khadre, Serigne Fallou Fall bu Serigne Modou Aminta ak yenn ci taalibe yi yoo xamante ne fu ne lañu bawoo ci diggante Touba ak.
Ak Mbacké. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla, ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xarikal jana gisale kook maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, waaye it maamam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Amdi Modou Mbend Fall mooy ki ko wuutu ci jal bi kon di jamono yi xalifa bu Baye Fall, Sëriñ Amdi Modou Mbend Fall. Ñuy ñaan moom it suñu borom yàggal taxawaay gi, oyofal lool yan bi. Ñu des Touba Mbacké ak waajalug màggaluk Cheikhul Khadim gi. Ñu ngi ci doon amal ak ndaje démb ci ministère intérieur, ni ñu ko baaxoo at mu ne, ndajeem waajal la. Ci fànn woowee, jëwriñ ju ñu dénk biir réew mi Antoine Félix Diome xam le ni daanu jël matuwaay yëpp ngir lépp jaar ci yoon. Porte parole bu yoon bi, Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre, bokk na ci ay kàddoom ak pàttali jëmee ci taalibe yëpp ngir ñu baxel coronavirus gi ak lépp luy diglay kër docteur jëm ci wàllu moytu gi. Seydou Nourou Ba.
Waajtaayu màggalu Tuuba ba ñu dëgmal, ministre bu intérieur nag wax na ne ñu ngi ci te ñu ngi def lu ne ba lépp daal di yemb. Antoine Félix Diome.
Gouverneur u Diourbel toog jiite woon ko jëm ci wàllu yëpp yi nga xamante ni dina itteel màggal gi: ndox, énergie, wàllu commerce, ndax produit yi dinañ fa li ñuy jëfandikoo dina fa mën a yemb te dina mate. Jëm ci wàllu assainissement bi, wax nga ko léegi, mu tomboog jamono fi mu toll, ndax màggal gi léegi dafa dugg ci nawet bi. Leeralaat nga ko léegi tamit sëriñ bi, ginnaaw nawet bi dañu toll ci jamono boo xamante ni xañ na mi ngi bëgg a yàgg tuuti. Yàlla na suñ borom dimbali ñu ba mu jóge fi, muy mbas mi.
Représentant xalifa général des mourides di sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké, moom tàyyiwul di fàttali taalibe yi ñëpp respecté li nga xam moom mooy mesure barrière yi, ndax bu kenn fàtte ne mbas mi ba tey mu ngi fi.
Ñu bañ a wàccandiku rek jàpp ne jàngoro ji mi ngi wàcc wala jeex na, ndax loolu tam bu responsabilité, ndax am réew boo fa nekkee dëkk fa ñëpp, la la ca war mooy la ca war waa réew ma lépp di mbirum citoyen, loolu ñëpp la war. Li Rasulullahi di wax ne xubbul watani minal iimaan, bu dul dara yi ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi rek, ku ci ne dangaa nekk ak say dëkkandoo, kon sàmmule leen rek war naa tax ñëpp gën a wattandiku, gën a aaru ci li nga xam ne Yàlla ci mën a musal nit.
Feeg màggalu Tuuba nag, ministre bu intérieur di fàttali ni nguur gi dina nekk ak di waxtaan saa su ne ak ay service am, rawatina comité d'organisation bu màggalu Tuuba bi. Loolee daanaka bés bu ne lay doon.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee aw tiis, accident bu métti bi ci route nationale 1 bi diggante Njongoloor ak Diouroup, juróom-ñeenti doomu aadama faatu ci, juróom-ñaar ña ci saa si la ñu faatu, ñaar ñeneen bi ñu leen rawale ci service urgence hôpital régional bu Fatick. Accident bi li ko waral joojee jiyee mooy bus bu mbëkkanteeku camion ci tali boobu ni ñu ko waxee diggante Njongoloor ak Diouroup. Am na ci it 20 yu nu xayma ci ñu ami gaañu gaañu. Daanaka taxawu geeg wàllu wàllu gi guddi gi yëpp ña nga ca woon. Aminata Goudiaby.
Accident bi ni mu méttee jaaxal na ñi ko fekke ñépp. Ay nit ñoo xam ni seeni mbokk nag ñoom ñoo ci faatu, kenn mënu leen woon a téye. Juróom-ñeenti nit nag ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar yi nag ca saasa la, ñaar ñi ñoom gannaaw bañ leen évacué ci hôpital la ñu génn àdduna. Sapeur pompier yi nag ñoom dañoo amoon ay jafe-jafe sax ngir génn yenn néew yi ci oto yi. Seen jumtuwaay yépp la ñu mobiliser. Capitaine Sada Dia moom mooy commandant groupement d'incendie et de secours numéro 3.
Li tax intervention bi metti nag, choc bi moo violent et donc choc boobu tax na ñi ci am ay gaañu gaañu ak ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan dañoo xawoon coincé wu ci biir oto yi. Donc loolu moo tax quand même intervention bi xaw a compliqué. Moo tax def nañ ci presque lu ëpp ci 5 waxtu pour essayer génne victime yooyu.
Gendarme yi ak sapeur pompier daanaka ba 3 heures du matin ñi ngi woon ci bërëb bi nga xam ni fa la accident bi amee. Sous-préfet bu Tataguine nag moom itam ma nga fa woon. Gannaaw ba mu mettitloo accident bi, mi ngi gën a ñaaxaat ñi nga xam ni ñooy dawal oto yi ak itam ñi jaar ci tali bi ñu gën a xoolaat seen bopp.
Tout le temps y a des accidents, donc ñi ngi ñaan nag chauffeur yi gën a bàyyi xel daal, kuy dawal oto da nga am responsabilité bu rëy rëy rëy.
Mu am nag ab doléance boo xam ni askan yi dëkkee ci village yi féete ci route nationale bi yàgg nañ koo wax. Moom mii di sous-préfet bu Tataguine di Aliou Wade mi ngi koy fàttali.
Population bi li ñuy jot ay doléances par rapport ak ralentisseurs yi, loolu ñu ngi koy wax aussi autorité AGEROUTE yi ñu étudier question boobu.
Accident bi nag li ko indi moo di ab bus bu doon dem Sédhiou moom moo mbëkkante ak benn camion Boo xam ni matt la yaboon. Mi ngi amee ci diggante Njongoloor ak Diouroup ci route nationale numéro 1 bi, ba tax na sax bloqué woon na circulation bi lu ëpp 5 waxtu. Loolu nag nekkoon loolu njàqare ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon voyager. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Kaolack it naka noonu, ci pàttali keroog 25 ci fan ci weeru août, accident bu metti ñeel ab camion akub taxi bay bakkan rot ca. Ñu waroon ko atte kon kooke di ki doon dawal camion bi doomu Mali la, waaye avocat am 25 août bi kon la woon atte bi, ngeen baal ma, avocat bi sàkk woon ak tuxal ba tey ci àllarba ji. Tey 1 fan ci weeru septembre 2021 lépp atteem ci diwaanu Saloum, ñu dem fa fekki Pape Mbaye Diaw.
Chauffeur camion malien bi, atteem ci àllarba ji lañ koy amal. Le 25 août bële la war na am, waaye ay avocat am ñoo sàkk woon ñu renvoyé procès bi. Chauffeur boobu nag leen koy toppee rek mooy faat ak gaañ ay nit ci lu mu teyul. Di fàttali nag ni Idriss Doumbouya moo doonoon chauffeur bi nga xamante ni moo doon dawal oto bi mbëkkan taxi bi fële ca centre ville, te lu tollan ci ñeenti nit daal di ci ñàkkan seeni bakkan, am kenn ku ci am ay gaañu gaañu. Ci bis boobu nag population bi mer nan lool, ba tax sax ñu daal di yàqan ay oto yoo xamante ni immatriculation bi malienne la woon. Bi loolu amee tamit, takk der yi ñoom it defoon nañ seen liggéey ngir rek mën a indi dal ci dëkk bi. Gouverneur sax moom it daal di jëlan ca jamono yooya benn arrêté ngir rek camion yi nga xamante nii rek danoo am immatriculation étrangère ñu mën leen a gaare li ko dale 20 heures ba 9 heures ci suba. Loolu nag soo gisee rek ñu defoon ko, danoo bëggan rek ngir aar borom camion yooyu, ndaxte jamono yooyu gisal nañ ne nit ñi xawoon nanoo mer. Te xam le rek ne bu amul beneen renvoi, Idriss Doumbouya mi nekk chauffeuru camion bi dinañ ko àtte ci àllarba ji tribunal bu grande instance bu Kaolack bu 9 heures jotee. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye, jërëjëf. RFM dina wéy di ànd ak yow ci bëccëgu tey gi ngir xam kon ni nga ko waxee àtte beek na mu tëddee foofu ci diwaanu Saloum. Dañuy des ak wàllu dem ak dikk, waaye bi yoon ci jaww ji, muy transport aérien. Jëwriñ ji nu ko dénk Alioune Sarr ak directeur bu aéroport international Blaise Diagne, dafa mel ni gindi ko am na seen digg léegi, moom Doudou Ka, ba fas nañ yéene jëmm gi doon benn, fexe ba Air Sénégal mbébétam jëm ci at mu ca ne mu am ci wàllu ay client di passager 1,650,000 ñu yegg ca ci kon dig-digalu Ndakaaru ak New York. Ñu fàttali ni roplaan gu njëkk bu Air Sénégal ñeel yoon woowee Dakar New York, 2 fan ci weeru septembre ëllëg lay tàmbali. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw bi mu géddee semaine bii ñu génn, Aliou Sarr delluwaat AIBD ngir yeggali visitam. Jëwriñ bi yor wàllum jaww ji ak tourisme fas yéene nekk ci jàmm ak directeur général AIBD Doudou Ka. Loolu rek ngir ñu mën a concentré wu ci li leen war. Aliou Sarr mooy jëwriñ bi yor wàllum jaww ji ak tourisme.
Parce que transport aérien amul looy tànn mbaa looy hésité. Dafa nekk loo xam ne dañ ko normé, bëggul coow lu bëri, ndax dañu bëri ay wujj ci biir sous-région bi. Am na réew yoo xam ne place bi Sénégal bëgg a am moom lañ bëgg a jël. Kon nag ñun ñëpp waa Sénégal dañu war a nekk benn dànk, ndax lépp lu ñu wax luy xajamal transport aérien rek, yaa ngi yàqal président de la République, yaa ngi yàqal réew mi.
Ci seen liggéey yooyu, directeur général bu AIBD daal di xamle lan mooy place su aéroport bi ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër. Doudou Ka.
Notre objectif, c'est d'être un hub.
Suñu taxawaay mooy nekk yoon diggante Afrique ak Europe wala diggante Afrique ak Amérique. Yenn aéroport yi nag ñoom diggante Afrique ak Afrique, loolu moom mooy seen taxawaay fu mu toll nii. Ñun ak ñoom bokkuñu. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu concurrent direct waxtu bii may wax nii, Casablanca la.
C'est vraiment à Casablanca.
Ngir vol bu njëkk Air Sénégal Dakar New York, ñu xamle ni lépp yemb na. Compagnie bi sax mu ngi wax ay objectif am. Ibrahima Kane mooy njiitu Air Sénégal.
En faisant une extension de ce potentiel de marché.
Liggéey bi bu ñëwee ba wéy, at bu nekk diggante Dakar New York mën nañ ci am lu ëpp 1 million passager.
1 150 000 passagers par an.
Le 2 septembre bi nag ci la Air Sénégal di tàmbale Dakar New York. Vol boobu dina bokk ci luy yokk dayoo AIBD. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu waxtaanee politique ak mbind mi ci liste électorale yi, fu ca mel ni Pikine Nord, commission administrative ba nu sanc ca mairie commune ba, daanaka aw mbooloo ba ca gu ca ne ñi ñëw di bindoog ñi bëgg a toxalee seen bërëbu woteeg yeneen. Leeral di ndongu kaa.
Mbooloo mu bëri daal dee ñëw daje nag ci commission administrative bu Pikine Nord. Ba nu ubbee nag mbindu mi ci liste électorale yi ak léegi, bés bu Yàlla sàkk commission bi nag fees dell lay def. Moustapha Turpin mooy président wu gile commission.
Depuis le 31 ba la date d'hier, eggoon nañ ci 1515 inscrits ak changement. Donc ñu ngi liggéey ci jàmm ak transparence totale. Les gens viennent normalement.
Fii nag mbindu mi mel ni nag amul benn jafe-jafe gu mag goo xamante ni nemmeeku nañ ko fi. Waral nag ba lenn ci ay responsable politique yi nekkee ci commune bi nag ñëwoon nag nemmeeku gile commission. Ñu ne nag li ñu fi gis daanaka dal na seen xel. Fallou Gaye candidat la nag ci mairie bu Pikine Nord.
Wax dëgg Yàlla, président bi recevoir nañu, dem nañ ba gis ni am na daanaka 270 nit yoo xam ni semaine bu nekk daanaka.
Dinañ inscrire. Buñ fi ñëwee naqarlu fi tamit xew-xew yi fi amoon, ndax coow yooyu waroon naa mën a ñàkk. Ñun ñoo bokk dëkk Pikine Nord, te ma jàpp ni ñoo xam ni ñoo bokk lu nu bëgg non doonoo war a bëggante, waaye waruñoo noonoo.
Semaine bii nu génn nag, ay jàppante yu tar amoon nag ci maire bu Pikine Nord jëm nag ci wàlluk mbindu mi. Militant yu parti La République des Valeurs doon joxar bi nag baaraamu tuuma kii di maire bu commune bi. Ñu ni nag dañoo nemmeeku xàjj ak seen ci ni muy joxe lii di certificat de résidence yi. Mu doon nag ay jàppante yoo xamante ni Daouda Gueye di activiste jàpp na ni amul place nag ci processus électoral bi. Moom nag candidat la ci mairie bu Pikine Est.
Jàmm jooju nag, ngir mu am, il faut mbir ñu teg ko ci yoon ba pare mu leer. Bu fi ay tojante bopp am itam, bu élection yi weesoo, di nga dajeeg nit sëgg rus ñu sedd loolu.
Fi mu toll nii nag, bés bu Yàlla sàkk camion police nag day ñëw gaare ci buntu mairie bu Pikine Nord ngir fexe ba képp ku fa ñëw ngir turbale ñu mën koo jëflante ak yow. Ndonga ka Pikine Nord, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram ak wàllu football, Sénégal Togo samedi ji lay doon. Gaynde yu Sénégal, xam naa ki bind li Ablaye dafa juum de, du samedi. Man mi bokkul desk sport sax xam naa ni match bi tey la ca diwaanu Thiès. Jàppale ni kon Sénégal ak Togo, ñoom sénégalais yi nag di suñuy gaynde entraîné démb ci ngoon ca Thiès, stade Lat Dior. Équipe bi matagul, ñeneen ñi ñu ngi leen doon xaar ba biig. Ci janook taskatu xibaar yi, entraîneur bu Sénégal Aliou Cissé moom nee na mbébét gi genn la, maanaam qualifié Coupe du monde, donte nangu na ni équipe am am na lu des. Aliou Cissé ak Cheikh Anta Diop.
Par rapport à ce que nous faisons depuis 5 ans, 6 ans.
Waaw, xanaa rek expérience bi nga xamante ne am nañu ko, ndaxte groupe bi daanaka lu toll ci 5 jàpp 6 at ñi ngi football suñu biir. Sénégal tey jii statut mondial la am, ñu bëri nga koy xaar. Benn Coupe du monde 2022 sans Sénégal, loolu ñu bëri maanaam xalaatuñ ko. Waaye nag fii ci Afrique nag, compétition yi CAF di organiser dafay metti lool football africain. Waaye nag suñu objectif bi nga xamante ni moom la ñu tegal moom mooy qualifié, te ci yoon woowu la ñu nekk te duñu ko wàcc. Xanaa di ñaan Sénégal yëpp ñu ñaanal ñu. Li nga xamante ne moom la ñu def suñu diggante Congo, gagné ko, gagné Cap-Vert, loolu la ñu bëgg a continuer.
Notre désir, c'est continuer aussi à confirmer toutes ces choses que nous avons fait.
Aliou Cissé, entraîneur football bu Sénégal. Naatangom bu Togo, entraîneur ba ci wàllu woowee Paulo Duarte, moom rafetluwul ni entraîné gi demee démb ak ni nu ko programmé. Daa gis ne waxtu wi doyul ci it ak ñàkk wekk la jëmee ci ñoom. Ñu déglu ko moom Paulo Duarte, entraîneur bu Togo, ak Cheikh Anta Diop.
Pour moi, le plus important, c'est, je pense que l'Afrique doit être toujours respectée. L'Afrique
Xam nga, lii dafa mel ni dañoo yëpp africain yi. Man européen la, mais ñoom li ñuy def teguñu ko fenn. Amuñu benn temps de jeu, benn temps d'entraînement. Sama joueurs yi am na ñoo xamante ni ci guddi la ñu ñëw. Sénégal aussi même am na ay joueurs yoo xam ne ci guddi la ñu ñëw. Bëgg a entraîner tey, suba ñu football. Loolu duñ ko def Europe. Mais ñun africains yi daal la ñu yëpp. Mais lii war nañ ko xoolaat, ndaxte dina metti lool ci joueurs yi ñu ñëw voyager, wàcc seen avion biig, ñëw tey entraînement. Damaa mujj sax tey ci suba ma entraîné, tey ci ngoon it ma ñëw jël ay repères ci stade bi, suba ma war a football. Loolu war nañ ko xool, te lu metti la, metti na ci man, metti na aussi ci Sénégal bi ñu war a dalal.
Le même respect. Et ça, pour moi, c'est le plus important.
Ñu wéy ba tey ci wàllu sport gi ak lu ñeel transfert international doomu Sénégal bi di Keita Baldé Diao. Keita Baldé Diao léegi engagé wu na dellu Italie ci gàttal ca Cagliari. Moom mu daa yëngu ca Monaco, kon def na ak deltu foofu ca Italie. Afro basket bi, Rwanda 2021, match éliminatoire direct tey ji lay tàmbali ci àllarba ji. Programme bi nag, affiche bu njëkk di jongante bi Sénégal Angola ci bëccëgu tey gi 13h lay doon. 4 waxtu ci ngoon, Guinée di dal ak Côte d'Ivoire. Quart de finale daan ko wéyal alxamis ëllëg ji ak Tunisie mi yor raay ga ba fii diggam ak Sud Soudan lay doon ëllëg ci alxamis ji bu 13h. Match bu mujj ba di doon diggante Cap-Vert ak Angola. Démb nag ci jano ci talaata ji ak taskatu xibaar yi ci Kigali Arena, directeur technique national di rafetlu liggéey staff technique bu Sénégal, Moustapha Gaye. Moom jàpp na ni Sénégal ci favori yi lañu, donte li nga xamante ni mooy wàllug jongante yi du yomb. Ñu dem ba Rwanda ca Kigali ak kenn ci suñuy ndaw foofee, soxna Soda Thiam.
Mu teew fii ci Kigali, moom directeur technique national bi nag rafetlu na niveau de jeu bi mu gis ci 30eelu édition Afrobasket bi. Moom Moustapha Gaye xamal ñu itam ni Sénégal am na équipe bu baax gannaaw ba mu seetaanee yeneen équipe yi.
Ba équipe Sénégal bi, macha Allah, li ñu gis tournoi bi rafet na te dal na xel. Wane na liggéey bi def nañ ko avec beaucoup de sérieux et que coach yi ñu ngi def liggéey bu rafet vraiment. Joueurs yi kenn gënu leen bëgg a gagné. Ñoom ñu ngi def seen liggéey depuis vraiment un mois ou 45 jours d'une manière très professionnelle. Ñu ngi leen tirer le chapeau, mais compétition moom paaka Da ngay jël say matuwaay rek di moytu.
Sénégal nag niki àllarba gi lay dugg ci match à élimination directe yi, digganteem ak Angola lay doon, mu di adversaire boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la, bu ñu sukkandikoo ba tey ci DTN bi.
Angola, ni ko nit ñi foogee ne dafa yomb, pour man du yombe noonu. Équipe bu am expérience, am solidité, bu défendre défense bu baax. Match bu nar a métti doon parce que ñaari équipe yi dañu mën défendre. Donc mais ñun am na suñu argument te am nañ ci ay xalaat boo xam ne buñ ko continuer def, Yàlla mën nañu may ndam.
Kon nag ci noonee ñoom gaynde yi avertir nañ leen lu jëm ci seen jongante seen digganteeg ak ñi ñuy dippee les Palancas Negras. Moustapha Gueye ci jàkkaarloo gi mu doon amal ak taskatu xibaar yi daal dinay àddu itam ci résultat tirage au sort éliminatoire Coupe du monde bi.
Pour baax la ci ñun, parce que pour man dinañu permettre ñu développer suñu équipe. Jeunes yi ñuy am, quel que soit résultat bi ñu am naroon fii, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Dinañu permettre yi di ñëw ñu jouer ay fenêtre qualification bi, gën a développer xale yi, gën leen a améliorer. Loolu moom am na solo ndax ñun sera bu ñu paree fii, on sera dans la continuité.
Moustapha Gueye xamal ñu itam ni am na ay équipe yoo xamante ni rafetlu na seen taxawaay, mu di Ouganda, Soudan du Sud, waaye itam dëkk bi dalal di Rwanda. Soda Thiam fii ci Kigali ngir Radio Futurs Médias.
Soda, ñu koy gërëm bu baax, Soda Thiam ak càmmiñam Malal Junior Diagne di ndawi RFM ca Rwanda, di ñaanal sunu équipe nationale mu am ca ndam ci quart de finale tey jii ci wàllu basket gi, am ko it ci diwaanu Thiès incha Allah ci football bi diggante kon Sénégal ak Togo. Borom bi mën na lu ni mel. RFM, 8 waxtu tegal 22 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu culture gi, chronique beeg Haj Ndate Diop. Ñu ngi may xamal ni soxna Anna tey moo aye, Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Archive cinéaste Paulin Soumanou Vieyra léegi ñu mën ko wone public bi. Loolee di mbëbët bu Black Film Center, di archive bu université Indiana nekk ca États-Unis. Loolee gannaaw bi ñu daal di jot ci archive cinéaste bi nga xamante ne moom mooy africain francophone bu njëkk réalisé ab film muy Afrique sur scène, ne woon atum 1955. Ci diwaanu Fatick, centre culturel régional ba daal dina produire benn single, Mbar bu Yaajey loon ko tuddee. Léegi ñu daal di ko siwal. Mbar Fay ku siw loolu ci diwaanu Fatick, mu ci delloo njukkal waajuram bu jigéen. Mbébétam moom mooy daal di tàmbale benn carrière artiste professionnel. Aminata Goudiaby ngir yeneen i leeral.
Liggéey bi daanaka jeex na, mën nañ ni daanaka produit fini la. Ñi ngi ko arrangé nag, enregistré ko fii ci studio d'enregistrement bu centre culturel régional bu Fatick. Single bi mi ngi tudd Mbaar bu Yaajey. Moom nag nee na kim ciy delloo njukkal moom mooy yaayam nga xam ne dafa génn àdduna.
Xoolee single laa def nii, mais titre bi Mbaar bu Yaajey la. Def naa ci hommage ci sama yaay rek. Waaw, am nag samay nit ci démb, puisque nag Olof Njaay dafa ne kuy fàtte démb ku ne baaxoo. Waaw, ma nuyu leen ci rek. Waaw, ak ñi may tëggal ñoom it ma nuyu leen ci.
Tambour major la moom Mbar Faye. Daanaka cérémonie politique ak itam familiale yu bëri yoo xam ne day am ci Fatick, moom moo koy tëgg xumbal ko. Waaye nag moom nee na single bi day wane ni rek dafa bëgg tàmbale ab carrière d'artiste professionnel.
Damaa xam ne nag aar bi nag boo ci nekkee, wax dëgg Yàlla, bugg a fu ne toppal xew yi rek, sabar yi, fësko yi ak ngénte yi, céet yi. D'accord, loolu nag tey fu ñu yegg si loolu moo ñu fa yéegal nag, waaye day toll foo xam ne nag day jot nag ñu jéem a war a suñu bopp tuuti. Dama bëgg a gën a professionnaliser ak liggéey bi. Waaw, plus il est temps nag.
Région bu Fatick nag moom mii mu ni bëri na ay talent yu mën loolu li ñuy def, waaye ngir ñu développer mooy jafe-jafe bi. Li ñu manqué nag mooy ay moyens. Moom mii di Mar Faye di sàkku ci kilifa yi ñu gën leen a jàppale ba ñu gis seen bopp ci aar bi ñuy def.
Aar bi fii dafa métti trop. Da ngay dem ba ne bu ma sañoon sax leen laay def yi. Bon, ñuy ñaan tam ministre de la culture appi ci ñun ñu jàppale ñu.
Groupe am nag ñi ci bokk ñëpp daanaka ñoom ñoo bokk famille. Ki koy awu ci single bi mu def sax doomam la. Single bi nag moom nee na bu yàggul dara danañ ko teg ci marché bi jaay ko.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci yéen ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
Ana Rocha, ñu koy gërëm. Laata yéen kaay yi, xibaar bi ñu dab: ñaari nappkat yu fekk baax ca Simal, ñoom ñoo réer géej biig ak léegi. Seen gaal ga ñu ne woon moo daal di këppu ci bras de mer bi nga xamante ni moo dox diggante Simal ak Fimela. Ci xibaar, sapeur pompier yi daanu wéyal tey ji wër gi ñeel ñaari nappkat yooyu fekk baax ca Simal ci daal di réer géej. Ñu ciy gërëm bu baax Aminata Goudiaby.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jàmbaar wàcc na, Murid Sadix dem na, Serigne Cheikh Jëmb Fall làqu na. Soleil national xëy xibaar bu tiis yi ci xët bu njëkk ba wax ñu ne Touba ñàkk na soldaaram. Serigne Cheikh Jëmb Fall mi ne woon xalifa général des Baye Fall, démb ci la wàccub liggéey. Yaaram bu musuta xëtt ndigal, borom baax bu kenn dul laam-laamee ak ngëmam ak bëggam Serigne Touba. L'Observateur këf kàddu gi wax ñu ne moom Serigne Cheikh Jëmb Fall moo ne woon juróom-benneelu xalifa général des Baye Fall, démb ci la làqu ci 100 atam yu manqué 4. 15 at la def ci xilaafa gi, doon xalifa Baye Fall yépp. Vox Populi nañu biig ci la ñu ko denc ci armée yi bàq ya ca këram fa la faatu ginnaaw wopp ju yàgg ju ko tëraloon. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall moo ko wutu ci jal bi. Sang bi dem ak sang bi ko wuutu, ñoom ñaari sang yépp seeni nataal ñoo ngi ci xët mu njëkk journal bii di Vox Populi. Xët mu njëkk journal bii di Rewmi Quotidien, la ca nekk mooy proposition di ay xalaat ak i pexe yu ñu nase démb ca ndajem Conseil national de la consommation ga ngir dakkal njëgu dund gi yokki jol-jol yi jëm kaw. Rewmi Quotidien mi ngi ñuy wax ne révision générale ñeel njëg yi, loolee la état bi bëgg. La Sénégal nañu juróom-ñaari mesure moom la ñu taxawalee démb ci ndajem Conseil national consommation, di ay mesures yu jëm ci fexe ba wàññi njëgu dund gi. Maître ma soxna kan bu SOS consommateur ni ñu ci journal L'As li woon démb mënees na koo tudde nu ne ba mu des ndajem waxtaan ak sottantey xalaat. Nee na li ñuy doon def démb, li mu gën a niru moo di ndajem kaay leen toog di ma déglu may wax. La Sénégal dolli ñu ci ne ña fa teewaloon consommateur yi, Fanta Siro la ñu fa nekkee woon ak ministre bi ñu dénk wàllu commerce. Ministre du commerce di Aminata Assome Diatta jël na fa défense compagnie sucrière sénégalaise bu baax. Le mandat nañu moo taxit ñëwoon ca ndaje ma bari na ci ñoom ñoo xam ne li ñu tënkee ca ndaje ma dalul seenom xel. Dogal bi état bi Sénégal jël jëme ko ci wàññu njëgu dund gi ak teggi taxe yi ci suukar importé bi, journal Le Quotidien ay sóob la ko jàppe. Nee na amul benn taxe ci ceeb bi ak ci blé bi. Taxe yi woon ci diw gi jóge na 10 % dem ci 5 %. Nguur gi ak dogalam bi dina ko xañ weer wu nekk lu jege benn milliard ak genn wàll. Te matuwaay yooyu yëpp ñuy wax ak di ko jël, amul benn garantie buy garantie ne consommateur bi dina ci gis boppam. Maodo Malick Mbaye ci boppam moo xëy amee xët mu njëkk Vox Populi. Njiital ANAMO, membre APR, bokkit ci Association nationale élus départementale yi, mi ngi wax ci journal bi ne bu ñu moytuwul, dundu gu tar gi ñenn ci askan yi di dund moo ñu nar a indil ñun majorité bi ay ñool-ñool ci élection locale yi déwén yi. Maodo Malick Mbaye ne ñun ñi ci majorité bi, bu ñu jàppantee ci suñu biir, wàcc ci askan wi, jege leen, xam seeni tawat, jëm ci saafara, kon kenn duñu àttan ci élection ñun waa Benno Bokk Yaakaar. Kaddu Ousmane Sonko ba tey ci Vox Populi nee na fa Macky Sall dina gis ci local yi opposition bu mag boo xam ne mësee su ko gis ci réew mi. Réew mi di Sénégal, Ousmane Sonko njiital parti Pastef mi ngi wax ci xët mu njëkk journal La Mandané président amu fi. Waa sûreté urbaine teg nañu loxo ndaw si di Alexia Kanté. Journal Libération mu bind xibaar bi mi ngi ñuy wax ne Alexia Kanté benn femme la bu fekk baax Côte d'Ivoire. Ay pikiiram la yore di ko pikiir jigéen ñiy wut wang, ñi bëgg a yokk seen ginnaaw, maanaam seeni fes. Ku mu ko ci pikiir ci semaine rek nga am wang gu la neex. La mu doon def nag moo tegewul ci yoon, moo tax ñooñu commissaire Bara Sangaré yi dem jàppi ko. Moom ak jëkkëram ñoo nga ñu garde à vue. Yéenekaay bi dañu am na it ñeneen ñu siiw lool ci jet set bi ñu xàmmee, ñoo xam ne fa la ñu leen fekk ñu doon yokki xot. Police da leen a yóbbaale. Ma yóbbu leen ci xët mu njëkk L'Observateur. Meneen mbir mu yéeme ma nga fa ca Louga la amee. Ubbil yéenekaay bi. Benn silmaxa moo dox ba fekk góor ci kaw jabaram. Ñaareel bala moom la bett ak góor. Bi mu leen bettee, waa ji ca palanteer ba la jaar daw. Silmaxa bi téye téléphone waa ji, porté plainte jabar ji ngir mu remboursé ko 700 000 yi mu ko joxoon may gu njëkk.